Am nag réeroo de, ak réeroo am na de, parce que yow da nga doon weddi ne falsifié woo, mais ci sa biir conférence de presse jël nga président Ousmane Sonko ne wax na gendarmerie, te leer na Sénégalais yëpp ne moom waa gendarmerie moom dégluwuñ ko ci dossier bi. Te yow waxloo nga ko ne dégg def na fa juróom mend yu méngoowut. Bi ci topp nga ne Adji Sarr wax na ñaar yu méngoowut. Ki tuumaalaate benn fen rek bu ko fenee da ngeen ko war a dàq ci bitti, parce que ki tuumaalaate moom li muy wax moom daa war a leer, moom daa war a leer, wërta am ñaari contradiction. Maanaam da nga doon jéem a dugalaate far dugal sa bopp, dugal Adji Sarr. Moo tax mbir mi am nag réeroo. Beneen bi ci topp, maa ngi wax sama gars yi ne leen na ngeen abonné ci seen YouTube bi, ndax dafa am yoo xam ne foofu laa ko bëgg di defee léegi, incha Allah. Abonné leen ci Làmmiñu Daaru bi. Beneen bi ci topp, man depuis mois de mars ba léegi man porno dama koy seetaan, damay seetaan porno parce que mooy waral ñoom vidéo yi ñu waaj ak yii ñu dugal nii, bu ko defee nga koy mën a xam. Ak grâce de ñii waa APR ñoo tax may seetaan porno, parce que gis naa ne ñun booy yi buñ seetaanu porno rek danañ fi indi ay porno di ko montage ak yooyu. Moo waral boobu ba léegi bépp porno boo xam ne jël nañ ko bëgg koo kii rek, su ko defee dañ koy xam. Waaw, nañ ci farlu bu baax di ko xool, ndax fi mu ne nii loolu xool ko dootut araam ci ñun, ndax dañ cee bëgg a jaar.